Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal ak match yi muy waajal seen digganteeg Bénin ak Rwanda, liste boobu nga xam ne Aliou Cissé war na ko publier ci àjjuma jile te ñu koy xaar kële. Kayiti xibaar baa ngi biral ne ñetti joueur ngi ni yoo xam ne dinañu ci bokk, ay gan la ñuy doon, maanaam bokk na ci Iliman Ndiaye, Alpha Dionkou ak ki nga xamante ne mooy Demba Seck. Iliman Ndiaye moom yaakaar naa ne kayiti xibaar yi miin nañu ko, ndax joueur la boo xam ne 3 at a ngi ni Sénégalais yi ñu ngi koy laaj depuis mu nekk foofu nga xamante ni, dégg nga, mooy ci Sheffield United ba léegi. Ñu ngi gis li nga xamante ne mooy jaloor yi muy def ci club boobu ak bëgg-bëgg bi nga xam ne am na ko ci réew mi, moom kii di Iliman Ndiaye. Ndax moom kat dafa nekk koo xam ne dafa def lu jafe ci jamono yi le, donte ne ab doomu France la, yaayam français la, mu juddoo France, baayam nekk sénégalais, kon mën na jouer pour Sénégal, mën na jouer pour France, waaye dafa teel a leeral boppam carrément ne ci ne moom Sénégal la bëgg a football, muy lu jafe ci jamono bi. Loolu rek taxoon na ba sénégalais yi bëgg ko, moom kii di Iliman Ndiaye, avant que ñuy gis sax li nga xamante ne mooy talent bi nekk ci moom. Ren nag def na saison bu rëy ak Sheffield United, kon mérite na ngir ñu woo ko. Ñoom Sheffield United xeexoon ba agsi ci li nga xamante ne mooy play off yi ngir monter sax ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, waaye ñu mujjee ñàkk, kon dañuy des ci Championship ba. Waaye Iliman Ndiaye moom liggéeyam dina ko fayeeku, ndax dina jot li nga xamante ne mooy convocation ak équipe nationale bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bii de la Quotidien. Keneen koo xam ne moom itam dina teew ci liste bi ba tey, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar boobu, mooy Demba Seck bi nga xam ne moom itam doomu Sénégal la, nekk ca Italie ci club bii di Torino. Mu nekk nag ab ailier droite, voilà, ailier droite la, nekk nam ab gaucher, kon kooku dina nekk koo xam ne dina am solo lool, ndax loolu manqué woon nañu ko ci équipe bi. Daanaka suñ côté droite bi mën nañu wax ne Ismaïla Sarr la ñu fa am, Krépin Diatta moo ko doon faral di wuutu léegi-léeg, wala sax ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ci match yi nga xam ne Sénégal mujj na koo joué. Ki nga xamante ne nag mooy Demba Seck moom loolu mooy liggéeyam, duñ fi nekk di modifier wala di indi keneen. Demba Seck moom ab gaucher la, di jouer comme ailier droite, te ku mën a football la, nekk ci Torino, xale bu ndaw toll ci 21 ans, dina teew ci liste boobu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ba tey. Demba Seck nekk joueur boo xam ne jamono yi foofu la ci Italie, kayiti xibaar yaa ngi wax ci moom lu bari, ndax jaloor yi nga xam ne mooy koy def ak club boobu, donte ne nekkagul joueur boo xam ne, dégg nga, dafay faral di titulaire lu bari ak équipe boobu di Torino, waaye comme xale la, day soog a, dégg nga maam, bokk te it match yi nga xam ne sonn na ko joué yëpp, toujours bu duggee day wane boppam. Mu nekk xale bu ndaw ba italien yi di wax ci moom, bu ñu sàgganoon rek xëñ na ñi di italien ñeme nañu ko woo sax dugal ko ci seen équipe boobu, ndax gis ngeen fi ku mel ni Mario Balotelli, Stephan Shaarawy, aba ci sax ki nga xamante ne mooy Keane, ñooñu ñëpp booy xool ay origine africain lañu te ñu ngi joué ci équipe nationale bu Italie, kon amuñu problème pour war a mën a woo kii di Demba Seck. Voilà, kii di xibaar bii nag di, dégg nga maam, Le Quotidien xam na ne Demba Seck boobu nga xamante ne ab ailier droite la, di, dégg nga maam, nekk ab gaucher, dina bokk ci liste bi moom itam bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar boobu. Alpha Dionkou mooy ñetteelu joueur bi. Alpha Dionkou koo xamante ni la mos nañu ko woo ci équipe bi, waaye nag moom amul woon chance ngir jouer benn minute ci jongante yooyu la, mooy jamono yi nga xam ne Sénégal ñu ngi soog a dugg ci mbirum corona bi. Amoon nañ fi benn match boo xam ne woowoon nañ ko fi, moom ki nga xamante mooy Alpha Dionkou bile, waaye nag jamono yooyu sax mu ngi woon foofu la ca Manchester City. Kayit xibaaru biral na ne dinañu ko waat beneen yoon, mu nekk njëlbeen yoon boo xam ne xëy na dina am chance ngir war a mën a jouer minute mu njëkk ak équipe bi. Moom nag ab latéral droite la. Alpha Dionkou xale bu ndaw la, 20 ans képp la am, nekkoon Manchester City avant ñu koy, dégg maam, mu fay jógee ni ki daaw dem fële ca Granada ci Espagne. Granada googu nag ñoo ko dal di able fi nga xamante ne mooy ca équipe bu Barcelone B. Voilà, Barça B la nekk jamono bi ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye, dañu ko faa able. Kon moom amaana dina delluwaat Granada gi nga xam ne fa la jógee woon, wala ñii di Barça mujjee ko jënd. En tout cas xale la boo xam ne mën naa football trop, moom kii di Alpha Dionkou, jógee Man City dem Granada, def li nga xamante ne mooy deuxième partie saison bi foofu la ca Barça B, toll ci 21 ans, mooy ñetteelu joueur boo xam ne kii di xibaar bi nee na dina teew ci liste boobu. Loolu yëpp dina leer ci ajuma ji, waaye Le Quotidien moo dal di biral li nga xamante ni moo xew ci ne ñetti joueurs yi yëpp jot nañu seen convocation: Iliman Ndiaye, Demba Seck ak ki nga xamante ne mooy Alpha Dionkou.